Président Bassirou Diomaye Faye tey jii ci discours am bi nee na daal xéewal yi nekk Sénégal te Yàlla sa Borom def ko ci suuf si, dana fexe ba njariñ loolu dellu si ci Sénégal ak Sénégalais yi. Ba tax na lu jëm ci wàllu or, wàllu zircon, wàllu pétrole ak ya ca aju, bépp contrat buñ ci signé woon te ñu gis ne Sénégal gisu ci boppam, danañ ko tegaat ci taabal ji, fexe ba xoolaat ko ngir njariñ ya mën a dellu ci Sénégal ak Sénégalais yi. Ñi nga xamante ni dañoo jóge ci yeneen réew it ñëw fii bëgg a dugg Sénégal, investir si, maanaam def fi seeni xaalis ngir jariñu ci, ñooñu nañu xam ne Sénégal ubbil na leen ay buntam, tëjalu leen ko. Waaye it nañu indaale xam-xam ci ne képp ku ñëw Sénégal, na nga jariñ Sénégal, na nga jariñoo naam, waaye na nga jariñ Sénégal ak Sénégalais yi, muy lu am solo lool. Alhamdulilah rek.